Juróom safur laa juróom lan, ndax ban ma wanee vidéo caméra yi, xam nga man sama kër danoo yor ay vidéo caméra. Ibrahima mu kole gaare, soo bësee da ngay xool ñaata nekk ci mbedd mi. Ñii ci mbedd mi la ñuy toog, ñii ci kaw terrasse bi, ñii ci kaw cinq lan. Yàgguñu fa nag ba coow li calmé, Ousmane Sonko ji ba mu calmé lan ñibbi. Ñu fay leen ku nekk 150 000, ñoom ñëpp. Dooroo leen fay, Dooro moo fay xaalis bi. Yaa ngi dégg? Lii lan may defal ak ñeneen. Man damay toog ak ñoom fu ne ci Paris di ànd ak ñoom. Lii Adji Sarr di def ak Ndeye Khady Ndiaye ñu ko koy defloo nii, maa ko ci jiitu fuuf. Mais dama dem ba xam ne àdduna amul solo, te nit ki lépp loo waxal doomu aadama te du dëgg, boo dee ci kanamu Yàlla di nga ko layoo. Ousmane Sonko deful dara. Man de dama part personne li ma dox yépp damay duul. Ñoom ñoo nekkoon sama ginnaaw rek, comme ni ñuy def nii di la manipuler, waxal lii, defal lii, créer lee, defal lee. Sonko deful dara, wàllu yu la Ousmane Sonko fen rek, lépp ay duul la. Léegi nag dossier Adji Sarr ba ma ci duggee, dossier Adji Sarr ba ma ci duggee, Adji Sarr ci boppam moo ma woon ne damay fote, damay booleeg yaa Faatu, yaay Faatu kii, yaay Faatu Jaañ. Ne ma yaay Faatu Jaañ day génn nag kilifa gi sax du naan tudd tur wi, Macky Sall. Moom Adji Sarr moo ma ko wax, yaay Faatu Jaañ day génn nag Macky Sall. Lépp lu ma soxla yaay Faatu Jaañ moo ma koy defal, moo may jox xaalis bu bari. Boo ñëwee ñu comploté Diomaye Faye, danañ lekk ci moom xaalis bu bari comme nin ko daan defee ci APR, parce que ñoom dañoo bëgg may wax. Loolu tax a génn nii. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, Diomaye plus de 2 milliards la génnee jox ko Ndeye Khady Ndiaye, def teg ko ci taabal ji pour ñu yàq Ousmane Sonko, pour mu changer version. Ñoom ñëpp kenn du ci ay gor, ay jaam lañu. Man jéem nan maa contre corrompre côté bu ne. Ndeye Khady Ndiaye mii nee na ma man Adama mën na maa boole Aziz Faye ak Mansour Faye. Barke alxuraanul karim yi, Ndeye Khady Ndiaye di ko weddi. Ma ne ko duma ko def. Waaw, man léegi damaa dem ba gore. Patriote yi, man dama ne combat Ousmane Sonko bii, barke Serigne Babacar Sy, kenn du ma ci xolal, kenn du ma ci jënd. Billaahi wallaahi wa taala yi, bu ma doon jënd par saa yi ma gis benn patriote ñu naan non, Adama gëmul dara, bu gisaatee xaalis bu bëri day dem saagawaat Ousmane Sonko. Man na man patriote dañ may jox xaalis. Yéen yoru leen xaalis di. Yéen ku leen jàpp di leen jàpp te Yàlla tax rek. Ku leen di jàpp di leen jàpp ngir seen bëgg Sénégal rek ak bëgg Ousmane Sonko. Mais xaalis bu ngeen di joxe moom, wax dëgg Yàlla, patriote yi am nañ ko, mais Ousmane Sonko moom fayul xaalis kenn. Sonko ku ko bëgg moom, wax dëgg Yàlla, doo torox, ndax patriote yi ñoo lay gis yéene la lu ne. Ñoom danoo baax, seen xol dafa rafet, duñu fay nit, mais mën nañ teral doomu aadama. Mais Sonko du joxe xaalis pour ñu koy défendre. Man maa dem ba xool xam fi dëgg.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ni la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Bi féete gisoo gaynde yaa ngi commencé Bellingham. Léegi man maa dem ci tuuti, dama ne boo defoon lu ko ëpp sax mënoo gagné parce que loolu koy man maa la ko wax. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye nag dama ne ko nag non, Ndeye Khady mu ne ma, ma ne ko non, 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 650 000 yi nag mënu ma koo laal. Booba dugal na ko ba pare de, mais comme que man bëgguma ko defal live, il faut tamit nag ma am benn lay. Lay bi mooy non, Ndeye Khady, xool naa ba xool, mais xaalis bi dafa tuuti quoi, je peux pas, dafa tuuti, dafa tuuti li ma yónnee nii, mënu ma cee live. Wala ma nekk fii di wax tamit naan ay Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal, non, non, ci ay 600 000, non, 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 loolu duma ko laal. Ci la ma yónnee audio ne ma waa ji da ko war a jox xaalis nag, déglu.
Ne waa ji war na ma jox 45 millions.
45 millions. Waa ji nag mooy Ousmane Sonko, moom du tudd tur. Waa ji war na ko jox 45 millions. Waaw kay, léegi nan déglu te day
Ne waa ji war na ma jox 45 millions, mais xam nga mënu ma ko dugal compte fi ma nekk nii. Dafa am ku koy yóbbante, dafa am kuy ñëw fii, moom lay jox xaalis bi mu indi ko. Dafa am ku ma ko waxoon ne mu joxal ma ko kooku, mu ne wóolul kooku, keneen la koy jox, kooku ñëw ba fi ma nekk mu indil ma xaalis bi mai à mai. Est-ce que du ngeen jëlaale xaalis bii nii fii ba ginnaaw suba sax mën naa am bagage bu dem.
Ma ne ko déedéet, ma ne ko non, je peux pas. Comme que ay doomu xaraam ngeen kay ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi, génne la xaalis bi teg ko ci table jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi. Man de procès bi moom, barki Serigne Babacar Sy, Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko, ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko. Xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour ñu yàq deru Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñu fay Ousmane Sonko taal seen bopp ñoom. Man ku ñëw ci man ma kat ndeyu xaalis bi te du ma saaga Ousmane Sonko. Patriote laay doon, patriote à vie, jàppale Ousmane Sonko ba ni muy duggee ci palais bi, virgule du ko saas ci man, te ku ko indi ma lekk xaalis bi. Ñoom xam nañ loolu.
Waaw, parce que moomuñu xaalis bi, xaalisu gouvernement bi la. Dama ne xaalisu gouvernement bi moom la ñuy nekk di pasar pasaree, di ko yàqate ci biir réew mi, di ko jox ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Loolu moo fi kattan ndayam jeex. Déggoo leen ma de, tant que maa ngi dund fii, président Ousmane Sonko jàmm lay am. Barki Serigne Babacar Sy, ku ko noro suruxal, yow yaay surux. Yéen nag waa APR, waa APR yéen, danaa leen wax ñaari baat te bëriwul. Gis ngeen ñi ma lim ñii ne ñoo ma daan jox xaalis ak ñoo ma daan fay, ah, pour may wax Ousmane Sonko lu ñaaw. J'ai des preuves. Man damaa yor ay preuves ci Farba Ngom, yor ko ci Loro Gueye, yor ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Man di Adama, man maay wax en live, ñi jëm seetaan. Yor ko ci Amadou Ba, yor ko ci Yérim Seck. Ku ci génn ne na ma defoon Yirim, gis nga ko ba mu génnee di weete ma doxaan ndeyam. Ku ko ci def ci ñoom, ma ubbi sa lafal ndey. Maa ngi jégalu ci saaga yi, mayetuma virgule. Léegi ku mën a doon ngay wax ci Sonko lu ñaaw wala di jël sa xaalis di ko jox ay caga pour ñuy saaga Ousmane Sonko wala di manipuler Sénégalais yi, ku ko fi defati mën nga amal affaire. Amul benn patriote yi. Nee naa leen combat yi dee leen ci génn, dee leen ma bàyyee combat yi. Man Adama Boss yi léegi yéen maa mën a guerre. Xool leen lu may seetaat ci doomu aadama. Man maa mën ci live, maa dàq wax ñëpp, te xoolal lu may wax day leer. Man du ma inventé, lépp lu may wax rek am na fa ma ko teg. Du ma inventé, li ma nit ki wax rek laay wax. Fi ma nit ki yem loo rek fa laay yem. Man du ma ay Kaliphone Sall de, man du ma ay Kaliphone bi nga xamante si nii day ñëw nga wax ko lii mu ñëw ma ne fay. Gis naa ko mu dem saa version ba mu yàgg taxawaat continué waat. Kaliphone, da ngaa war a rus. Yow ab doomu xaram nga, ku katt sa lafal nday nga. Yow waroo wax parce que yow la kii nu mu tëdd, yow la Pape Matar du kii nu mu tëdd sax kii waay. Waaw, Pape Malick Ndour, yow la joxoon xaalis bi ne la ubbil ma groupe WhatsApp. Ngeen naan dañoo jël mission en charge, jox ñu xaalis ñu séddoo ko. Mission en charge mooy lan? Mission saaga Sonko ngay wax. Yow yaakaar yowoon groupe bi, yow Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, yow nit ñi bu ñu xas Ousmane Sonko, da nga war a fekk fu mu koy xasee nga saaga ndey yooyu, ndax lépp loo am saaga Ousmane Sonko moo la ko may. Sa visa saaga Ousmane Sonko ci nga ko amee, door a defaral la ko. Sa kër gi nga amoon pokus boobu di ko mérito woo, sa kër googu nga def décoré ko ba mel ne animatrice wala kuy animé ay rajo, ci saaga Ousmane Sonko ko amee. Lépp ci barkeem. Moto bi lañ jëndaloon, barke Ousmane Sonko la. Sa yaay bu dee lekk di naan, barke Ousmane Sonko la. Maanaam ci lépp ci barke Ousmane Sonko ko amee. Kaliphone Sall, maanaam yow bu nit ñi di saaga Ousmane Sonko ak di ko xas, yow défense Ousmane nga war a taxawee, ndax loo am rek moom la. Moo tax da ngaa toj sa cottu ndey. Lii mooy dëgg. Lii lépp loo am Sonko moo la ko may. Lépp lépp ci toroxal Ousmane Sonko, wax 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 ñaaw moo la may lii. Léegi nag réew mi dafa changé, réew mi daa jeex, réew mi dafa changé, dafa jeex. Manipulateur bi ngeen nekk ak xam ngeen lan moo war a jeex sax te day arrêté, mooy Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Yéenay kat seen lafal nday arrêté. Saa yu ngeen toogee ba banque génn ne Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, pour ñu woo leen ci suuf di leen jox xaalis. Loolu fii kat ndayam jeex. Sénégalais yi dañoo yeewu de, kenn mënulu leen a manipuler. Réew mi Sonko la ñu bëgg. Dama ne la réew mi Sonko la ñu gëm, te incha Allahu rabbi moom mooy doon président 2029 bu soobee Yàlla. Incha Allahu rabbi, bu ñu wootee élection dañ leen di noq ba ngeen tëdd. Sonko faa mu doon président. Li mu liggéey ci réew mi, mais loolu rek lañ ko mën a fayee. Ba gars yi di jël xaalisu nguur gi di ko pasar pasaree, di ci doxaan caga ji, di leen yóbbu Dubaay, di leen kat, di leen defaral ay visa. Booba Sonko ñu ngi koy torturer, muy dégg tous les noms, ñu koy wax lu ne ngir réewam. Mu sonoos dafa jot Sonko noos, dafa jot Ousmane Sonko dund ba neex lu neex. Te pour mu dund loolu faaw ñu dugal ko ci palais bi. Sénégalais yi, le combat continue. Jënd leen carte de membre yi, ñu daf ko xaar bu ñu tàddeel suñu bopp ci caga yi. Merci Amina Poté. Waaw, Amina lu mu defati daa mayee cadeau wala man xam nga cadeau yi nag du ma ko gis. Gaynde yeeg yooyu bu ma focusé ci wax ji du ma ko bàyyi xel. Dama ne manipulation bi ngeen nekk mooy jeex na. Sénégal gi yëpp ànd jàppale Ousmane Sonko, ànd ak Ousmane Sonko, ndax ki mën a yor réew mi jamono ji Sonko kese la. Bañ Ousmane Sonko nag bokk na ci ñàkk a bëgg sa njaboot ak sa réew, ndax nit ki boo nee da ngaa bëgg sa réew, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da ngaa bëgg sa njaboot, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da ngaa bëgg avantage ci sa réew, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da nga bëgg réussite ci sa dëkk, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Yii ma lim, boo ci bëggul dara mooy bëggoo Sonko. Te lii ma lim lépp, Sonko rek moo ci mën a génnee. Sonko rek moo ñu mën a dimbali ci loolu, du keneen. Dimbali leen Ousmane Sonko, ngeen jàppale Ousmane Sonko. Man nag Adamo, fa ma taxaw laay taxaw, incha Allahu rabbi. Bu fekkee sob na Yàlla, Ousmane Sonko képp ku ko laal nekk ci réseau yi taxaw fii, dinaa daqaar sa ndey ak foo mën a nekk, dinaa toj sa la fa ndey.
Man léegi Sonko rek moo mën a yëkkati. Bàyyi woon naa live yee kaa yee kii data am ak nangam ak jëkkëram da koo fase, da koo nangam. Data yi amatul ci, nekkatuma ci niveau boobu. Gëj ngeen maa gis ci ay live niveau boobu. Xam nga kan moo ci des? Pël Fuuta bi nekk fële Paris, ndax moom liggéeyul, taxawal lay métier, vélo bu baax sax yoru ko biir Paris. Nit ñaa ngi dawal ay oto, nit ñi di dawal ay moto yu baax. Kaliphone ci taw bi lay nekk, gàddu parasol bi, uy yeegam yoo taw a jigaani taw, jegaani taw, jegaani taw, parce que amul fu muy dugg. Ban oto lay dégg? Kenn du ko yóbbaale. Concert Waly bi laa génne ci Kaliphone Sall ak ombre bi. Ba mu ñëwee laa xam ne dof ñëw na. Waly ngi taxaw, mu ñëw ak ma ne ko Kali day taw, buusee ngi toog, fan nga jëm? Mu ne may jógaa dama war a ñib. Ma ne ko yéegal, maa ngi gaare sama oto Jaguar bi, ne ko kattan sa day ci ginnaaw ci maal bi laa ko teg, yóbbu ko ba ca McDonald bi, ne ko looy lekk? Mu ne bi menu. Ma ne ko jëlal, maay fay. Ah, dugal ndeyam sama oto, ànd ak Matar Gueye sama sécurité, doxaat ndeyam ba këram poisse yi, ne ko nag beneen yoon jëndal oto, defal sa ndey. Génn di saaga Ousmane Sonko ak taxawaalu Paris amul njariñ. Kaliphone, defal sa bopp nit, defal sa bopp nit, góorgóorlul, góorgóorlul nga jéem a avancé. Bàyyi Sonko bi ngay Sonko. Képp ku ko def lu bon ci yéen da ngeen koy gis. Déggu leen ma de, ku def Ousmane Sonko lu bon da nga koy gis. Yéen ñëpp, képp ku jóg pour toroxal Ousmane Sonko, yaay torox. Sonko Yàllaa ko yëkkati, Yàllaa ko teral, Yàllaa ko def nu mu mel. Rox gàcce ngaalaama de, patriote dëgg nga. Rox, xam nga lan moo tax ñuy dal ci kaw bàyyi Adamo? Parce que dañoo xam ne yow jigéen nga, te yow da nga ni ngay da ngaa xaw a sensible, mais yow garmi nga, patriote nga. Li ngay xeexal patriote yi moo neex, li ngay wax ci Ousmane Sonko moo saf sap. Da leen koy dóor, di leen ko timbax, ñëpp kontaan. Ñu bëgg laa manipuler, jaxase la ak patriote yi. Tuuti nañ ci patriote yëpp la gëm. Rox, patriote yëpp la bëgg. Man damaa seetaan sa live bi nga defoon avant lii di xew, ma xam ne yaay patriote. Wax dëgg Yàlla, daanaan nga. Rokhaya Fall, on te remercie. Man de kontaan naa ci yow, man moom kontaan naa ci yow. Billaahi wallaahi wa taala, ku bëgg Ousmane Sonko nga. Waaw kay, ku bëgg Sonko nga. Je suis très content, très fier de toi. Man maa la ko wax. Waaw, man Adamo kontaan naa ci yow trop. Léegi nag live bi mënu woon a ñàkk, parce que tamit maa joxe woon heure, joxe rendez-vous ne waroon naa def benn live leeral lu bëri. Mais li ngeen war a xam nag ba xam ko mooy, waaw, Rimous tamit ñi ngi koy sant di ko gërëm, mais Rimous da dul professionnel. Xam nga ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye, ay ñoom kii, boo dee toj seen coti ndey, taaga yu bëri yi da koo jëriñ. Yow da ngay toog nga argumenté, nit ñi dégg la, nga wax loo xamante ni boo ko waxee, boo demee ñoo xam ne lii nga wax muy dëgg. Mais ay dof lay dugal, ñu naan katal sa ndey, dinaa xoolee sa tuuru ndey, amul njariñ. Sonko jàll jàngaluñu loolu. Sonko nee na képp kuy saaga saaga yu ñaaw bokkoo ci moom. Moo tax ma sensé. Yéen seetlu nee na ba ma nekkee patriote ba tey damaa leer, ba ma nekkee patriote ba tey damaa sell, ba ma nekkee patriote yu bëri dama ko bàyyi. Patriote moo neex, da lay sensé, sa dund day neex, ngay doxee neneen. Mais saaga ndey rek, data ndey, lëfal ndey, loolu du argument. Il faut ñu gën a professionnel. Rimous plateforme moom tamit il faut mu gën a professionnel, ñu bàyyi wàññi saaga ndey yu bëri yi, xam nga, di teg argument bi ci yoon. Ah waaw, loolu c'est très important, dafa am solo. Waaw, parce que tamit par saa yi di nga wax ci Sonko, ay kilifa bëgg laa déglu wala ñu bëgg laa ay soti, nan lañ essayé kattal sa ndey ak sa data ndey, nu ñu koy setee, kooku duñ ko mën a dugal. Kilifa gi lay déglu sax te bëgg Sonko, bu déggee saaga ndey bi mën na coppe dem. Moo tax ma sensé ay stratégie. Maa leen gën a ñaaw la fuuf. Saaga yi ngay gis gars yi di foowee ci internet bi yëpp maa ko génnee. Saaga yu ñaaw yi ngay dégg nii yëpp maa ko créé. Ki ko créé gi nii, man maa dem ba sensé toog di wax ak Sénégalais yi ci maturité ak argument, wàññi saaga yi ndax amul njariñ. Def leen ko man, def leen ko man. Lii lépp maa ko génnee de. Maa leen dàq, maa leen gën a ñaaw la, maa leen mën yéen ñëpp. Dafa amul njariñ. Waaw, il faut ñuy teg argument, di waxtaane argument. Waaw, lii laa wax. Léegi nag defe naa li war a leer lépp leer na, li war a leer lépp leer na. Que Ndeye Khady Ndiaye, ay nit ñoo nekk ci ginnaawam dig ko xaalis bu bari pour mu changer version, muy Aziz Faye ak Mansour Faye. Dama bëgg rek Sénégalais yi xam ne lii nekk ci ginnaaw nii yépp Mansour Faye la ak Aziz rakk Diomaye ñooy manipuler lii. Bu dee Adji Sarr mi génn di wax, yaa Fatou Diagne moo koy jox xaalis di ko fay muy wax. Lépp lu ma soxla, yaay Fatou Diagne lay laaj, mooy génnee xaalis bi jox ko. Xaalis boobu ñuy génnee nag, xaalisu gouvernement bi la. Saa yu nu banquee ñoom la ñu génn daa di yëngal dossier bi pour ñu mën leen a jox xaalis. Mais loolu mooy katt ndayam arrêté. Manipulation yooyu mooy toj tuunu ndayam jeex. Loolu day jeex nii ci nii wala ci naa. Dossier bi close na, tëj na. Ay nit dee woon nañu. Xam nga lu mu war a def? Xool ñi dee. Ah, ba pare Diomaye, yow ku téegal sa ndey nga. Diomaye, yaa gën a daqaar sa ndey ci lu Yàlla sàkk. Diomaye, yow ban la falee président, li nga waroon a njëkk a def mooy xool ñi dee.
Nga geesu seen i waajur, xool condition yu baax yoo leen teg, parce que am na nu naqar te ci projet bi la ñu deewee. Nga jël li nga leen war a jàppalee ñoom, jël ko di ko jox ay Ndeye Khady Ndiaye ak caga yu kat seen ndey yi pour ñu yàq der Ousmane Sonko. Yaa bon. Dama ne la, lu Adji Sarr bon bon, Ndeye Khady Ndiaye bon ko, Diomaye ko raw. Ñoom ñëpp Diomaye leen gën a bon. Ay doomu xaraam na nag, ay cagal, mais dama ne ñoom ñëpp Diomaye leen gën a bon. Diomaye moo gën a bon ñi ñëpp. Déggoo leen ma de.